D'accord. Waaw, leen fàttali yéen a ngi ci émission jàngat bi ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mayebe. Alors ki nga xamante ni moom mooy wàllu injure publique bi nga xamante ni jok bokk nañ pa Sénégalais yi, bu ki nga xamante ni moom mooy procureur defee li nga xamante ni mooy réquisitoire am, maanaam bu defee réquisition di topp ki nga xamante ni mooy Azoura. Balaa ñuy ñëw ci gis-gisu Waly Diouf Bodian, dañuy ñëw déjà ci le cas de Azoura Fall, même si la vidéo sori na, yàgg na trop, mais mine de rien, ton cas, naka nga ko gisee?
Déedéet, dañuy jëkk di ñëw ci di gis-gisu Waly Diouf Bodian.
Gis-gisu Waly Diouf Bodian alors.
Parce que les gens ont tendance que à penser que Waly dafay protéger, c'est pas le cas.
Mais est-ce que mën nañ ci génne protéger baatu protéger?
Déedéet.
C'est pourquoi? Parce que su fekkee Waly moom moo bëgg wax ni
Déedéet. Dafa expliquer. Wax ni ñoom li ñu daj subir mën na tax lu mel noonu am, mais en conclusion il a dit ku def lu warul def, nañ ko teg, nañ ko war a teg. Donc protéger wul. Mais dafay expliquer rek ni révolte mën na indi lu mel nii. Maintenant passons à la chose.
Non, dama bëgg ñu taxaw si Waly tuuti. Question bu la si bëgg a poser en fait, pourquoi nit boo xamante ni Waly Diouf Bodian deful contradiction tuuti, naka nga mën a considérer que ni Azoura mi psychologiquement il n'est pas bien, nga bàyyi muy ñëw sa kër? Yow nga war a au moins, comme sa frère la, war nga jël sa responsabilité, nga yóbbu ko ci psychologue, nga faj ko.
Y a que Waly qui peut répondre à ça.
Ah bon?
Y a que Waly qui peut répondre.
C'est comme C'est un peu contradictoire. Benn, moom wérul, jàpp nga ni wérul, yaa ngi koy bàyyi mu lay fréquenter chaque jour. Moom wérul, yaa ngi koy bàyyi muy fréquenter sa leader chaque jour.
Waaw.
Alors que amoon ngeen ay moyens ci parti bi, parce que ci parti bi lañ ko mën a jàpp, ci la bokk, am ngeen ay moyens pour yóbbu traitement, ñu traité ko. Psychologiquement.
Moi, je ne traite pas le dossier dans ce cadre. Man mag laa, am na loo xam ne xajuma ci. Lu may tere sama doom, duma ko may keneen. Boole kaak man ci sama formation politique. Dans ma formation, dans le cadre politique, discipline daf ci am bu doy. J'ai été formé au Parti socialiste. Sama kilifa, sunu kilifa parti laay àbb ñaari wax, muy Ousmane Sonko. Wax bu jiitu mooy mu génn Touba, coow li bare na booba, saaga yi bare na, mu wax benn baat: képp koo xam ne yaa ngi saagay kilifa diine wala kilifa bu mu mën doon, bokkoo ci man. Yaa boole ca bopp ci man, waaye man boole ma la si yow. Non, si man dañ koy téye. Ñaareel ba, bi mu ñëwee Assemblée nationale récemment, dañ koy taqal ni ki sàcc kaani ca marché génn, ñu dàq jàpp ko sax, dana Ousmane Sonko leen yebal. Mu wone ni mosuma ko wax, mosuma ko def. Mais nag yàq der beeg wax ju ñaaw ji bari na ci internet beeg plateau yi. Dafay arrêter, je prends mes responsabilités. Ku ko defati di nga ko gis. C'est clair. Tout le monde a applaudi, moi j'ai applaudi et j'ai dit oui. Tey nattu dal nu kenn ci sunu doom, jàmbaare lool, bëgg parti bi lool, bëgg Ousmane Sonko lool, waaye nag def erreur lool. Est-ce que ñun war nañ toog di wut prétexte ci dafa feebar ak dafa leneen ak dafa leneen ba ñuy mën a prouver loolu médicalement? Moi, je demande au procureur de prendre ses responsabilités. Ñoo ko diggee, ñoo ko wax. Doo doom làq doom du am, man duma ko seetaan. Ñun ñoo ko wax, ñoo ni tolérance zéro, c'est fini. Natt bi dal ci ñun, ci gone goo xam ne bëgg na parti bi lool, sacrifié wu na ci parti bi lool, teg na ci parti bi lu ne, dugg na ci kaso, def na ci lu ne. Dëgg la, ku baax la. Su ma gisoon tey day daw laxasuma, waaye ku lu xaq wala kanamu ram. Ñun ñoo ko waxoon, ñoo ko digge woon, nañ ko def ba ñuy mën a prouver ni dafa am déséquilibre. Ah, na procureur dox doxam.
Oui, parce que
Te ma wax nag socialiste kii ma wax ma naan socialiste yi, patriote yi, soo leen bëggu xam sama comportement, un mag laa, man nii laa mën a doxalee. Ci dëgg rek laa ko mën a teg, mooy tax ngeen weg ma, mooy tax ma weg leen. Ñaareel ba, bu ngeen bëggee xam li mu def na mu toll, da ngeen di jël la mu wax jaambur, ngeen teg ko ci Ousmane Sonko. Keroog bi ndaw si.
Tollee Amérique am wax ju ñaaw jamu teg ci Ousmane Sonko, man la ma yëg te sant sama borom ne alhamdulilahi rabbil alamin ba ndaw si jegewu ma. Xëy na bu ma jegewoon ma def musiba. Yëg-yëg boobu laa xalaat ni mbokk ñooñu noonu la ñuy yëg, te ñun ñoo ni ça suffit ba ñuy mën a prouver ni il est déséquilibré, na procureur dox taxam.
Ouais, justement en fait, parce que dañu gis ñu bëri ci ay ñooñu passé, dañu commencé depuis démb ba léegi, ah, dañu sukkandiku ci waxu Waly Diouf Bodiang bi, comme quoi que ni Azoura wérul, dañu ko war a déglu, dañu ko war a topp. Mais attends, pour man ci xëy na sax tontu nga ma sama question, mooy procureur moo ko war a convoquer, parce que même bu nekkee crime dafa am, supposons le criminel, suñu jàppee ni si xelam neexul, dinañ ko téye. Bu ñu sentir ne xelam neexul, ñu yóbbu ko hôpital, ñu déglu ko, ñu xool ndax xel mi ñëw na ñëwul. Léegi donc est-ce que nit ñi waruñu ñu conseiller, maanaam ñu conseiller Azoura mu dem wuyu ji, te c'est ça muy daw wala muy aventure?
Non, xam nga procureur Non.
ay kaw la. Naan fi la nekkoon, léegi jóge na.
Xam nga patriotes yi.
Est-ce que waruñu ko conseiller mu dem wuyu
Patriotes yi dañuy agir en fonction seen humeur. Moi, je me dégage de cette humeur, damay teg logique. Azoura wérul, ku koy wax doo ko wax Azoura. Da ngay constater te ñemoo ko wax. Procureur mënul référé wu ci li askan wi wax Azoura wérul, Azoura wérul. Wa est-ce que procureur mën na noo joxoñ nit rek ni kii sàcc la, sàcc la, kii sàcc la, kii sàcc la rek, procureur dem jëli ko? Mënu ko, il faut mu am fu mu basé wu. Azoura def na lu deful, loo xam ne kilifay jëwriñ yi nee na ça suffit, tolérance zéro. Procureur dafay autosaisir, def li mu war a def. Bu fekkee nag dañ ko bëgg dimbali, nan koy yóbbu fan koy seetee, génne këyit bu wan procureur ni kii wérul, procureur basé wu ci jël ses décisions. Waaye toog naan wérul réglé wul problème bi. Procureur na dox li mu war a dox, parce que kilifa wax, di sunu kilifa ci biir parti bi, di sunu kilifa, mu wax ñaari wax: kuy saaga yaa boole sa bopp ci man, waaye man boolewu ma sama bopp. Un deuxièmement, coow leeg yàq der beeg saaga yeeg wax yu bon yi day jeex. Je prends mes responsabilités. Foofu lañ koy teg. Képp kuy patriote da ngay teg sa tànk foofu jusqu'à preuve de contraire, ce qui n'exclut pas li ñu wax ci Azoura. Nañ ko jóg jaar la ko fan ko war a jaar, ba ku ko mën a wax te muy habilité wax ni kii am na lii ñuy soupçonné. Bu boobaa ñu yëg këyit boobu jox ko procureur, procureur basé wu ci.
Malheureusement, de l'autre côté am na ay nit yu toog si plateau ni saaga Macky Sall dagan na. Wax boobu sax xam naa moom mi ko wax sax après, bon, doon na nekk di jégalu yooyu, mais wax boobu aussi doy na waar ah.
Kooku la.
Benn waay bu toog, jëriñ Ndiassé, ni saaga Macky Sall dagan na.
Bon, man dégguma ko, très honnêtement dégluma ko. Ensuite, j'ai du mal à croire, parce que Diorigne Ndiassé bokk na ak moom ay plateau yu bare bare bare. C'est une personne de nature très correcte, mais est-ce que dafa saaga réellement?
Mais il a dit en fait dani saaga Macky Sall.
Dafa ni saaga ka dagan na.
Non, Maanaam da doon joxe ay argument muy ah saaga Macky Sall de dagan na.
Waaw, kon saagaw ko.
Mais wax boobu affirmation la.
Waaw, mais attendez.
Da ngay Da ngay affirmer li Azoura.
Waaw. Waaw, déedéet, ku mel ne man koo xam ne déggul woon wax jooju. Boo nee dafa saaga, damay jàpp ni dafa tudd Macky Sall. Xam nga saaga lan la? Ma may ma nettali benn anecdote. Sama papa dafa ma daan wax ni ma yebe noonu la may woowee, ma dem xeex sama baatu mbubu xotteeku, ma ñëw: yow lu xotti sa baatu mbub mi? Nga xool da nga doon xeex. Mun waaw. Lan la, lu xew? Ma ne ko nit ki daf ma saaga. Mu yedd ma yedd boo xam ni da ngay dem ba mag soog koy dégg. Mu ne ma Mayabé, saaga mooy lan? Taqul ci kenn. Boo nekk xaleel, mag di la ko wax, dafay jaaxal. Et je ne défends pas Azoura, ah, damay wax dëgg. Li ma cay wax, wax naa ko. Mu ne ma saaga taqul ci kenn. Mu ne ma Mayabé, xam nga luy saaga? Mooy baat bu ñaaw bu ñuy teg ci yow, bu ñu lay wax jëmale ko say wayjur, jëmale ko ci ku la jege lool, koo fonk lool, wala sa sëriñ, wala koo xam ne jox nga ko cër bu rëy, ñu wax ci moom baat boo xam ne mbaa ñu tudd ci moom cër boo xam ni. Mu ni ma gis nga cër boobu ñu tudd ci moom, bu la neexee ma nga fa, bu la naqadee cër baa nga fa. Waaw, dégg nga ko benn yoon mu metti la nii, nga songu ko xeex, di nga ko déggaat, déggaat ko, déggaat ko.
Métit gi multiplier wu. Waaye bu la dé boo ko déggee benn yoon te mu metti la, dawal bala nga koy déggaat, du la wàññi dara. Te nag loolu mu tudd, bu la neexee ma nga fa, bu la naqaree ma nga fa. Donc saaga dafa dul takk fenn, waaye dafa amul lu nekk njariñ. Pour dellu soit au sujet, Ndiassé, je le connais de nature très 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 calme et très poli, mais bu toogee wax ni dafa am ku saaga, saaga Macky Sall sax déconné na, ça ne veut pas dire que moom saaga na, mais am na ci fait yu mu basé wu, peut-être actualité bi tey ni mu bindoo ak ni muy doxee, ba moom tam mu wax ni xëy na du ko def, waaye bu ko keneen dafa dina comprendre. Ce n'est pas saaga na nag, mais quoi qu'il puisse advenir, je me réfère toujours ci waxu kilifa suñu biir kër muy Pastef, suñu waxu kilifa en tant que premier ministre. Je prends mes responsabilités. Yooyu daf fiy jeex, tolérance zéro. Je m'en réfère à ça et je dis que ku mu mën doon, ba ci sama doom ba ca kër ga, ba ci man mi, ku ca jalgati nan procureur dal sa kaw.
Mais le cas de Waly Diouf Bodiang, sortie bu mu def rek day am polémique, sortie bu mu def day am polémique. Moom mi ngi wax waxu radical, ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi proposition bi, dañu war a, ñun dañu war a radical en fait ci seen kaw. Mais wax na également ni Azoura nekkul sama kër, d'accord, mais bu nekkoon sama kër, pour ngeen jël si ko, foog ngeen am mandat d'amener et cetera.
Waaw, wax na dëgg, bu nekkoon kër.
Ñee jël nañ ko utiliser.